Maa ngi tudd Ndiaw Macodou Amina Ndiaye, ñu gën maa xam ci Ndiaw Fashion, di jeune entrepreneuse, yor fii sama atelier Cyprès bu Zac Mbao bi. Ndiaw Fashion mooy xale bu ndaw la rek bu ne ci art bi di jàng ñaw. Waaw, lu ma dugal ci ñaw, mën naa ni passion la, aussi tamit don la, parce que dama dugg judd ci famille boo xam ne dama ñëw fekk leen ñuy ñaw, muy sam papa moo ma jàngal ñaw, muy Ndongo Ngom. Waaw, milieu bi de moom moo ngi nii rek, ndax liggéey moo mel noonu, benn neexul, mais loo jàpp rek gëm ko rek, Yàlla fekk si la si. Projet Ndiaw Fashion mooy xanaa dem ba tollu fii ñawkat yu mag yi tollu, ubbi ay atelier yu atelier di ñawal nit ñu baax ñi. Loolu mooy projet Ndiaw Fashion. Waa, xanaa di leen présenter sama modèle yu jongoma yi, comme lu ci mel ni lii ma sol ni, Ndiaw Fashion moo ko ñaw, ak yeneen ak yeneen yu ne ci biir. Day ñëw ñaw góor, day ñëw ñaw jigéen, day ñëw yëri tubaab, day ñëw yëri olof. Waa, loolu moom am na moom, ndax xam nga xale jigéen ñi moom fi ne ni ñoo yor sañse bi. Ah, ñu góor ñi moom maa ngi leen dencal ay costume africain yu rafet yu jongoma, macha Allah. Ah, samay moroomu jigéen ñi de, maa ngi leen di digal ñu def ni Ndiaw Fashion, gëm seen bopp te xam ni aar bi kenn moomu ko. Nit loo jàpp rek, bu yàggee mu fekk si la. Maa ngi leen digal ñu gëm seen bopp te ñu uti métier, te xam ne y a pas de sot métier. Métier lu baax la ci jigéen. Ah, maa ngi leen di conseiller rek ñu jàpp rek te wa bàyyi, te xam ni liggéey benn yombul, benn yombul, lépp a ngi fi, du ñaw kase mi ngi fi, coiffeur a ngi fi, lépp leneen leneen ñu ngi fi. Bu ñu góorgóorloo rek, am nañu gëm rek, dinañ dem incha Allah fu kawe kawe, fi ñuy dégg ñawkat yu baax yi, yu mag yi. Ndiaw foofu la teg bëtam. Waaw, ba mu bëggee jot, maa ngi cité Cyprès bu Zac Mbao bi, côté Sédima bi, sortie neuf bi, foofu la gën a jege. Pour nga bëgg maa jot tamit aussi, bu la neexee mën nga contacter sama numéro 179 44 80, boobu moo am WhatsApp. Am na beneen tamit boo xam ne 77 la, 749 06 74. Secret bi, ah, secret bi de mën naa ni don la rek, maa ngi ko jëlee ci sama papa Ndongo Kumba Jaari. Maa ngi koy moom tamit di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal sama yaay maam Mariane Ndiaye, moom it gudd fan ak wér-gu-yaram, ak ay magam ak i rakkam. Maa ngi tàggatoo ni jeunes yi rek nañ gëm seen bopp rek, te xam ne rek bu ñu jàppee rek dina baax, bu ñu jàppee rek dinañ dem daal, macha Allah. Waaw, maa ngi tàggatoo, maa ngi gërëm sama yaay, di gërëm sama papa, di gërëm sama sœur yi, maa ngi gërëm Aline Badara, gërëm Kader, di gërëm Awa Diop sama xarit, Madieng Madieng Baas, maa ngi koy gërëm, moom sama xarit la, sama lonkoo la, sama lépp la, macha Allah. Di gërëm Aline Badara encore plus, jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax, Aline Badara Thiaw.